Dañ fiy daje pour conférence wala dara, dañ fiy daje rek pour bégal xale yi, waaye waxaale leen tamit seeni soxla ñoom xale yi. Maa ngi partenaire boobu ñu ngi koy nuyu te waaye mooy Mission Inter Sénégal, ki leen fi teewal di Pasteur William, ànd ak Stéphane bi nga xam ni tey mooy liggéey ci projet de talibé. Nga xam ni suñu partenariat ak ñoom ëpp na 15 at. Ñu defal daara def boo xam ni loolu Sénégal rekk ko mën. Li ñuy wax jàmmoo ak bennoo ak jàppalante bi nekk ci biir sénégalais yi, ñoom loolu dañ koo doxal suñu diggante ak ñun ba mu mat sëkk, te xooluñu ci lu dul bëgg xale yi rekk. Ndax bi ñuy door a tàmbali partenariat bi, jëloon nañu lu ëpp 10 daara, 10 daara yoo xam ni jël nañ leen diiru 5 at. 5 at yooyu ñu ni bépp xale bu ci feebar defaral nañ la carnet de santé, ñëwal faji ci hôpital Barthélemy, doo jënd garab, doo fay dara. Loolu def nañ ko. Am na ay sëñ daara yoo xam ne mën nañ ma seede, kenn ngi fi, Thierno Mamadou Ba, defe naa xam nañ loolu, ti dem di faji hôpital Barthélemy, lépp ñoo koy jël en charge. Année bu nekk itam danañu tànn lu mat 10 daara ni nu comme nawet baa ngi ñëw te daara dafay bari mbooloo, nanu fexe ba désinfecté daara yi. Ñooy fay waa service d'hygiène ñu ñëw nettoyer daara yi, désinfecté leen. Cadeau yi itam lu ëpp 15 at, bu dul 2 at yi weesu, te 2 at yi weesu mbas mi, te mbas mi sax defoon nañ ci seeni ndimbal pour jàppale nu, dañu ñuy jox ay cadeau ngir bégal xale yi. Loolu nag dafay tekki ni Sénégal jàmm moo fi am ci diggante way diine yi ko seq. Loolu ñu ngi koy sàmm, ñu ngi koy rafetal. Loolu jar na sénégalais yi gën koo jàpp bu baax a baax, ndax réew yu baree bari ñàkk a wuute diine moo tax réew ya tas. Te ñun ñu ngi ànd ci suñu biir, ñoom ñuy ñëw gis taalibe yi di ñëw ci seeni palaas. Sabab bi mooy taalibe yi dañuy ñëw ci seeni palaas di leen yalwaan, ñu di leen sarax. Ñu xool loolu xam ne am nañ ab hôpital boo xam ne bis li ko sabab mooy benn xale bu nu fekkoon mu feebar ci mbedd mi, ñu yóbbu ko seen hôpital faj ko ba mu wér. Ci lañ jàpp ni kon ñoom war nañoo mën a dugal seen loxo ci taalibe yi. Année bu nekk su docteur Mike seen partenaire bi jógee bitim réew ànd ak docteuru tubaab ñëw fii Sénégal, dañ may wax tànnal daara bu la neex, ñu indi ay garab ñëw yendu fa consulter leen, may leen ay garab, yendoo ak xale yi foo ak ñoom ba ngoon. Loolu nag ñu ngi leen ciy gërëm pasteur, di ko wax ci turu sénégalais yépp, di ko wax waaye ci turu daara ji, ci turu sëñ daara yi, ci turu waa réew mi. Ndax réew mi jàmm rek, ñi nga xam ni xam nañ jàmm lu muy wund, loolu dañ koy suuxat, di ko arrosé, di ko jàpp lu ñu mën. Ginnaaw loolu ñu wax ci daara. Daara ku ne xam na ni su état Sénégal ci ay waxam ni bëgg naa moderniser daara yi, bëgg na cee jàpp, bëgg na cee taxaw. Sëñ daara yi won nañ ko ni ñoom ku leen jàppale ñu dem. Ku gis léegi njàngum alquran ni mu mel Sénégal, ba Sénégal yi, sénégalais yi année yi weesu concours international yépp ci réewu naar yi nga xam ni alquran fa la wàccoon, suñu fa demee bokk ci duñu génn mukk 5 premières yi. Dégg nañu ndam li ñu am barki Dembo Njaay ci Dubai, nga xam ni 60 réew ak nangama fa nekkoon, benn sénégalais suñu benn doom bu amagul 15 at mën a nekk deuxième. Loolu day tekki ni kon daara yaa ngi liggéey. Mu des nag jàppale leen, ndax bu fekkee ni taalibe bi nekk ci daara ji di jàng, nee nañ ko yow bokkoo ci système bi, ndax jàngoo li ngay jàng ñun boolewuñ ko ci, loolu problème la. Ndax li ñu bind ci yoonal ko ci doxalinu réew mi, Mooy doomu sénégalais yépp ñoo bokk yam, amuñu xejj ak seen. Ku nekk la nga bëgg a jàng am nga sañ-sañ jàng ko na nga ko bëgg a jànge. Ñun ay jullit lañu, waajur yi tànnal seen doom yi ni ñun daaray alquran lañu bëgg a jàng. Nga gis ci koo xam ni mu nga jóge ca dëkk ya gën a sori ca Sénégal bëgg a jàng alquran, waaye mokkal alquran li ci ëpp ñu bari dañ naan ku bëgg a jàng mën naa toog sa kër, mais toog sa kër waxtu yi nu bëgg xale yi di ko jàng gaaw a mokkal alquran ci diiru 3 at, heure bi su fekkee da ngay ñibbi seen kër, heure boobu dafa xat ci mémoriser le Saint Coran. Ndax njàng mi war ngaa jàng ginnaaw boo jullee timis gën ngaa tuuti 2 waxtu wala waxtu genn wàll. Fajar war ngaa jàng avant bët a set 2 waxtu. Yooyu nag moo waral waajur yi bëgg seen doom yi mokkal alquran, moo tax ñuy jël seeni doom yóbbu leen ca daara ja, ni leen dem leen dëkk fa di jàng suba ak ngoon, guddi ak bëccëg pour mokkal alquran. Loolu ku ne xam na ni su xale bi toogoon ci daara ji bañ a génn bañ a dem fenn mooy gën a gaaw, moo gënal sëriñ bi. Kon ñu ngi ñaan suñu autorité yi, le président de la république ak mboolem ñi nga xam ni ñooy yëngu ci wetam, ñu bokk ànd jóg pour taxawu taalibe yooyu. Taalibe yi coow li bari na. Tey jii ci journée nationale de talibé danañu wër mbedd yi, xool taalibe yi, filmer leen ni ñu ngi ci mbedd yi, soluñu ay dàll, soluñu ay yére. Loolu bu nu ko waxee xasuñu taalibe yi, ñoom ñi jiite réew mi la ñuy xas, ndax ñooy premier responsable ci ñi jiite doomu réew mi, ndax alalu réew mi yépp la ñu dajale teg ko ci seen loxo. Biñ ko tegee ci seen loxo, ban koy séddale, ñu séddale ko séddale kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ñii ñoom ñu ngi jàng école, boo bokk nañ ci système bi, danañ leen jàppale ci lépp, waaye ñeneen ñi bokkuñu ci système bi, kenn du leen defal dara. Kon ba tax na ñu ngi leen di woo ñu àndandoo xoolaat système daara ji, jàpp ci lu ñu mën, xoolaat système bi, jàpp ci lu ñu mën, jàppale daara yi. Fii ci Thiès bi ma dëkk, nga xam ni man jiite naa président régional des associations maîtres coraniques lu ëpp 10 at, xam naa ni jàppale gi des na. Am na fi ay daara yoo xam ni ñoom ñoo góorgóorlul seen bopp ba moderniser seen daara seen bopp. Ñu ngi fay jànge école CI ba CM2 di mokkal alquran di ci teg, waaye loolu lépp taxul su ñu doon séddale sax ay fourniture dañ leen di teggi.
Ji mu ngi nekk 17 at bu ñu tàmbalee ànd ci cause xale bi nga xam ne mooy citoyen comme ñëpp, ñu leen tuddee taalibe yi. Ñu ngi gërëm Yàlla tam ci ren fii la ñu organiser journée taalibe bi état du Sénégal décrété te permettre ñu mun ko di organiser at bu nekk le 20 avril de chaque année. Loolu tam lu ñu marqué la, ndaxte xale dafa am place bu muy occupé ci population bi, te suñu nguur fàttewuñu loolu ba di tànn benn journée boo xam ne dañuy taxaw ñëpp ñoo xam ne xale yi dañ leen a soxal, xale yi seen cause dafa nekk lu leen motiver ba tax ñuy rechercher seen mieux-être, leur bien-être. Yàlla boole ñu nag ak association des enseignants coraniques de la région de Thiès, en fait du département de Thiès, bi nga xam ne mook oustaz Mokhtar Cissé moo ko jiite ci at yu bare. Yàlla boole ñu ñun ñi nga xam ne aussi loxo jàngu bi la, Mission Inter Sénégal bi nga xam ne moom fële ñuy yëngu di dafay activité de développement, développement holistique. Bu ñu tuddee développement holistique, xale bi mënul nekk ci ginnaaw. L'enfant est au cœur de nos activités, de nos actions. La cause de l'enfant ñu ngi koy jëlee ci suñu référence mi nga xam ne mooy ñu ngi doog a célébrer fête de Pâques, muy coïncider presque ak journée nationale de l'enfant talibé, nga xam ne événement bu rëy la ci ñun waa chrétien yi, fetu Pâques. Yàlla def mu coïncider à 2 jours près ak journée nationale du talibé. Nekk na lu rëy ci ñun, ndaxte c'est vrai que chaque année ñu ngi koy célébrer ak l'association des maîtres coraniques du département de Thiès, pour ne pas dire de la région de Thiès, ci activité yu bare. Mais ren dafa ne particularité bi mu ngi nekk, comme ni ma ko waxee léegi, ci mu coïncider presque ak fête de Pâques bi nga xam ne événement bu rëy la ci ñun chrétiens yi. Maa ngi fàttaliku benn jour bi nga xam ne xale yi dañ Jésus dafa jàngale woon. Bu mu jàngale ba pare, ñu indi ko ay xale, indi ko ay xale pour mu barkeel leen, mu ñaanal leen. Taalibe yi àndoon ak moom ñuy puus xale yi naan bañ xale yi bañ ko jege. Lenn rek la leen wax: bàyyi leen xale yi ñëw ci man, ndaxte ñu mel ni ñoom ñooy moom ñooy dugg ci nguur Yàlla. Loolu njàngale bu xóot moom mu nekk foofu, moom la ñu jox foofu, ndaxte l'enfant est innocent, l'enfant est vulnérable, l'enfant a besoin d'être protégé, l'enfant est un être qui obéit, l'enfant est véridique. Certes, c'est vrai, ñu ngi jàngal xale yi, mais war nañ ne war nañ mën nañ te war nañ di jàng lu bare ci ñoom. Jikko bi nekk ak melokaan bi nekk ci xale lu kay lu doy waar la, te Yàlla noonu la ko bindee. Donc moo tax mënuñu ñun en tant que jàngu gis ñoo xam ne comme suñuy mbokk, bien que bokkuñu diine, mais ñu ngi yëngu ci cause bi Yàlla bëgg, ñu leen di seetaan. Ñu ngi yëngu ci jàppale xale boo xam ne il est vulnérable, ñu leen di seetaan. Ñu ngi koy def comme ni ma ko waxee léegi. Bu ñu ñuy commencé, ça fait 17 ans tey. Boo ko calculer, ñoo xam ne ñu ngi amoon 8 ans mbaa 10 ans jamono yooyu, tey ñu ngi ci 25 ans, au minimum 27 ans ñi amoon 10 ans. Donc du tey. Moo tax ànd bi ànd bu dëggu la, te ñu ngi gërëm di sant di encourager oustaz Mokhtar Cissé, oustaz Mbaye, gisuma ko ren, ak ñeneen ñi, waaye ñi fi nekk am na ñi ma xàmmee ci ñoo xam ne ñu ngi ànd di collaborer depuis des années. Daaw organiser woon événement bi comme ni ko oustaz waxee, ndax Covid bi, mbas mi amoon ci ñaari at yi, mais terewul ñu ngi continuer di am ay action envers l'enfant. Ñu ngi def at yooyu ba léegi, oustaz wax na ko léegi, ñu ngi participer, collaborer, parce que dañuy def, ñoom aussi ñuy def, nekkul rek ñun ñooy def, dañuy collaborer pour le bien-être de l'enfant, pour la dignité de l'enfant, c'est l'humanité de l'enfant, parce que Yàlla moom la ñu xiir. Ñu ngi jàppale xale yi dans la région de Thiès, hors de la région de hors Thiès, ñu ngi ci yeneen région en tant que organisation buy liggéey ci di yëngu ci affaire développement. Mais ci Thiès, axe bi ñu nekk principal mooy vraiment suñu collaboration ak les responsables des daara de la région et du département de Thiès. Et vraiment loolu lu ñu marqué la, ndaxte Musuñoo sonn, Oustaz Cissé musul sonn, musul tayel ci ànd ak ñun, di ñu pousse sa des fois lii war nañ ko def, lii war nañ ko def. Alors bu ko waxee juste dañuy xam ne besoin la boo xam ne def nañu ñu indi bokk mu rafet, te moom mooy continuer ba léegi nii, te ñu ngi ñaan Yàlla mu continuer sax fii parce que ay mbokk lañu. L'enfant a été créé à l'image de Dieu comme nous autres. Donc nous ne devons pas jël xale teg ko ci jox ko beneen melokaan. Melokaan bi ko Yàlla jox moom la ñu war a sàmm, te ñu ngi koy def. Di la gërëm Oustaz Cissé ak maître coranique yi fi nekk yépp, vraiment def ngeen ci seen loxo, te loolu moo ñuy encouragé. Moo tax it chaque année Yàlla def na ñuy suñu équipe bi nga xam ne Stéphane moo ko jiite léegi, ñu ngi dem di désinfecter ak di désinsectiser daara yi. Ñoom ñooy tànn daara yi ne leen nee ñu ñii, parce que mënuñu defar daara yépp ci Thiès.
Di fi teewal monsieur le maire, maa ngi tudd Fatimatu Zahra, jiite commission religieuse bu mairie Thiès Ouest. Di sant oustaz mi ñu boole ci occasion bu mel ni tiyaaba ju yaatu ji, alhamdulilah. Di sant ñi fi toog ñëpp, di leen nuyu, di leen ziyaar, di tatagal sunu ndaw ñi, xale yi, taalibe yi. Yal na Yàlla sàmm leen, aar leen, yéen ak seeni waajur ak seeni sëriñ daara ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di sant waa mission Inter Sénégal ñu collaboré ak hôpital Barthélemy, ñi ngi leen di jaajëfal bu baax, di wax ne lii képp ku dëkk Thiès tey bonne volonté Yàlla am lum la may, war nga koo mën a roy ci ñoom di ko def. Waa hôpital Barthélemy, man am na lu ma fa xam ndax yaakaar naa sama njaboot gépp foofu lañ juddoo. Kon baax gi buñ ko defee ci taalibe yi duma bett, ndax ñun malaat yi fay consulté woo ñi ëpp ci ñun xam nañ seenu mbaax ak seen yërmande. Bari na ñoo xamante ni tamit yabal naa leen fa ñu faj leen, ñu am satisfaction, alhamdulilah. Kon waa hôpital Barthélemy ñi ngi leen di ñaanal ñi ngeen collaborer mooy Inter Sénégal ci dimbali taalibe yi, ku ngeen fajati Yàlla na wér ci barke alxuraanul karim. Waaw, macha allah, Oustaz Cissé, sànq nga duggee fu am solo lool muy ci taalibe yi. Nee naa nguur gu fi toog te problème mu taalibe yi mënoo koo régler, xamal ne sa nguur des na, ndax ñiy jàng français nekk ay doom juddoo ci réew mi, seeni waajur juddoo fi. Ñiy jàng alxuraan nekk ay doom juddoo ci réew mi, seeni waajur juddoo fi, ñu yem fi même point d'égalité. Ñee ñu di leen toppatoo sëy yi ba bac duñu am benn jafe-jafe. Kon ñii tamit bu ñu leen mettroon ci condition yooyu, mën leen a toppatoo, dugal leen ci ay école, di leen fayal ay maître coranique, ñu leen di jàngal, ñuy dugg heure di wàcc heure, ñu réglementé leen, teg leen ci programme comme ni ñu ko tegee xale yi nasaraan si, problème bi réglé na. Problème taalibe yi mënuñu ko réglé, neexut a réglé, loolu man d'accorduma ci. Problème mu alxuraan la ñu bëggut a réglé pour mu tàkk ci sunum réew am fi doole. Problème mu français bi leen ñor ñu bëgg koo réglé, teg ko pour xale yi mën a nekk ay tubaab, ñu soppi leen ay nasaraan, ñi ngi koy réglé di ko teg fi ñu ko war a teg. Dëgg moom bu ñu ko dee raay mbele rek amatul njariñ, te fu la Yàlla mayee occasion pour nga wax, dangay wax, ndax loolu la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal. Li la metti danga koy naqarlu ci sa xol wala sa làmmiñ wala sa doole. Sunu làmmiñ nag lañ am tey mën koo waxee, nekk doomu daara, juddoo ci daara, yaroo ci daara, màgg ci daara, di xeexal daara, bëgg daara am avancement. Kon bu ñu fi toogee dañuy wax solution bi lu yomb la. Condition yi ñu mettre xale yi tubaab yi sëy ba bac ba université, buñ ko mettre ñi nangoo jàng alxuraan sëy ba bac ci arab, ñu am jàmm, seeni waajur am jàmm. Loolu tawul buur. Li fi nekk mooy am ñoo bëgg a favoriser ak ñoo bëggul favoriser. Lépp lu ngeen ci def nag xeeb nañu ko. Ndimbal lu président mën a def ci daara yi rek ñun xeeb nañ ko, tant que teguñu leen ci condition yi ñu teg ñee. Loolu mooy sunu vision, mooy sunu bëgg-bëgg. Alxuraan nag am na lu ci am, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Bu ko président sàmmee Yàlla sàmm ko, bu ko waa réew mi sàmmee Yàlla sàmm ko, bu ko ñun ñëpp toogoon di ko seetaan Yàlla sàmm ko, ndax Yàlla moo ko wax. Teraanga gi nga xam ne nag Yàlla def na ko ci ahlul quran, muy la ukri mën na ahlul quran, Yàlla mooy teral ahlul quran. Moo tax ñu dem ba Dubaay, deuxième bi génne Sénégal. Te président Yàlla daf koo defal sens bu rëy. Or bii ci réew mi, zircon phosphate bi nga xam ne Gaaña ca ëpp lañ cay jariñu jànguñu baatu alxuraan, benn aaya bu leer mënuñu koo tari. Nañu xam ne ahlul xuraan moo tax mu wàcc ci dëkk bi. Xale yi toog di jàng alxuraan subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ñoo tax xéewal yi fi wàcc, ressources naturelles yépp dikk ci réew mi. Te loolu ku ma weddi laajal ñi am baatinu xuraan wala ñi nga xam ne xam nañ Yàlla, xam nañ ne réew mu alxuraan di jollee, or ba jolli fa, pétrole jolli fa, gaz jolli fa, zircon, phosphate ak xéewal yépp. Ba ci jàmm ji nga xam ne moo téye Sénégal ba saa yuñ fi defee ñombe ju tax mu war a tàkk du tàkk, nañu xam ne ahlul xuraan ñoo ko téye. Ku mu neex loolu moo am, ku mu naqari loolu moo am, ndax moom la ñu gëm, valeuru alxuraan la ñu gëm, te xam nañ ne mooy dëgg, mooy teral nit. Kon jàmm ji nañ xam ne alxuraan ji fiy jolli la, loolu lañ gëm. Teraanga ji nekk ci Sénégal yépp alxuraan ji fiy jolli la, loolu la ñu gëm. Te li leen koy confirmer war na leer, ñi nga xam ne ay jullit lañ xam nañ ne saa yuñ juddoo alxuraan ay njëkk ci ñoom, bu ñuy wuy ji seen borom alxuraan ay mujj ci ñoom. Ñun nag nekkaluñ fi kenn pour ñu ñuy woo ñuy tudd ay doom ak di suuli néew, nekkaluñ ko fi kenn. Dañoo bokk ci réew mi, bëgg àq ak yelleef yi ñu am ci réew mi ñu jox ñu ko. Sëriñ daara yi lenn ci ñoom ñi ngi góorgóorlu, mais bu fekkee ne lenn ci ñoom ñi ngi juum, ñi ngi leen di ñaan ñu delloo siwaat seen xel ba kenn duñu jam. Ñiy góorgóorlu mooy ñi ngi def ay internat, xale yi ni ñuy amee mokkalee alxuraan noonu la ñuy amee entrée en sixième français ba ci BFEM. Man yaakaar naa xale bi jël ci sama concours alxuraan bu première, su ma juumul daa mel ne ren jii lay def BFEM français, loolu lañ ma wax. Kon sëriñ daara yi ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi góorgóorlu def ay internat di set ba nga xamante ni waajur yi nga xam ne seen bëgg-bëgg mooy seeni doom njëkk a mokkal alxuraan, njëkk a xam alxuraan, mu jiitu ci seen dënn. Loolu Yàlla def na ko. Ñaareel bi, su fekkee ne ñi daan ragal a yóbbu seeni doom pour ñu jàngi alxuraan, problème bi dafa nekkoon ci ndax wërsëg bi wala ndax xam bi. Su dee xam, ñi jàng alxuraan ñoo gën a intelligent ci réew mi 100 000 yoon. Loolu ku ma weddi seetaanal ci télé bi, xam nga nitu daara yi ak ñi jàng alxuraan ban capacité d'expérience la leen Yàlla may, loolu kenn du ko dindi. Ñaareel bi mooy réew mi bari nañu fi am wërsëg lool, bari fi alal lool, boo xoolee seen jaar-jaar ay ndongal daara lañu, multimilliardaires yi ci réew mi li ëpp ci ñoom ay ndongal daara lañu. Kon xam-xam fekk si na waa ahlul quraan, barke fekk si na waa ahlul quraan, fulla ak fayda ak fit ak jom ak xam li ngay wax ci réew mi fekk si na waa ahlul quraan. Kon li ci des mooy ñun ñi ŋànk alxuraan nañu xool suñu diggante ak suñu borom ci xale yi ñu jox. Sëriñ daara yi loolu rek lañ leen di ñaan, bu leen wor xale yi, bu leen wor seeni wayjur, jàngal leen xale yi li wajhillah, pour def leen jikko ci xale yi li wajhillah, ndax ki nga xam ne dafa toog di jàngale li nekk ci moom lay transmettre xale bi. Kon na fexe ba na defar jikkoom ba xale bi nga xamante ni moo toog di jàng alxuraan, jikko ji nekk ci sëriñ daara bu ko yoree bu ëllëgee bu génnee kenn du ne cam. Ñi ngi lancé waat nag appel comme ni ko waa Barthélemy defee, di ko ñaan bonne volonté yi ne ci réew mi, def leen ci alxuraan. Ku defal Yàlla, Yàlla fay la. Ku def ci Yàlla benn, Yàlla def ci yow 100. Te dañ ñuy takk ëllëg jébbal ñu sunu borom, wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Kon ku ci nekk na nga fexe def ci sa compte loo xam ne nga am wala dun saalix bu lay ñaanal, wala nga am daara alxuraan boo xamante ni nii da nga koo am pour xale yi di fa jàng alxuraan. Mbaax googu di la fekk sa bàmmeel. Lu kër yi rafet rafet dañ ko fiy bàyyi de, lu ginaar yi neex neex dañu ko fiy bàyyi wuyu ci suñu borom. Kon na ku nekk préparé loo yóbbu sa bàmmeel, te yoon waa ngi nii ci xale yi. Yal na Yàlla fay leen yiw ci barke alxuraan.